Fàttali ginnaaw bu ñu fàttalee suñu bopp, leen dénk ragal Yàlla ak topp Yàlla. Ñu ngi leen di fàttali ne weer yi ñu nekk muy weeru Saabaan mi ngi nekk ci tàggoo di waaj a jeex. Ñu jëm ci weer wi nga xam ne mooy xayrul, moo gën ci weer yi, di weeru Ramadaan, muy weer woo xam ne bu mat a waajal la, bu mat a fonk la, ndax ci la sunu Borom wàccee Alxuraan yi nga xam ne mooy mottali téere yu ko jiitu woon yëpp, ca sunu Borom bàyyiwu ci dara, liñ soxla, luñ soxla lépp mi ngi ci biir. Kon nag weer wu mat a waajal la, ci Yàlla bu ko Yàlla dogalee ajuma bi bis tey delsee mën naa mu bokk ci koor gi, bu ko doonul tam bis ba ci topp rek lay doon. Kon nag nan koy waajal bu baax a baax, ndax ki nga xam ne moom lañ yaakaar tey ak Seexul Xadiim, ku ne xam ne digganteem weeru koor, ku ne xam ne ni mu ko fonke woon, ku ne xam ne ni mu ko daa waajale. Ñi ko xam ñëpp wax na ne bu weeru masaa toll fii, musta am ngant, ndax musta am soxla ci li fay ñëw. Waaye bu basee toll fii nag, ci la ak tabam daa gën a yokk, daawut gàntu kenn, ba ñu ko xamoon ñëpp. Bu weeru masaa toll fii, boo amee sa itte da nga koy denc sax ba waxtu wi toll fii. Loo ko laaj mu ne xanaa danga koy waajale gan gu tedd gi waaj ñëw. Kon nag ñun ñu ko yaakaar nan fonk weer wi te waajal ko, ndax weer la woo xam ne bu agsee bunti àjjana yëpp dañ koy ubbi, bunti sawara yëpp dañ koy tëj, seytaane dañ koy jëng ba du mën a jóge fi mu toog. Weer la woo xam ne sunu Borom da ciy way wàcce ay may yu bari ci mboolem ñiy woor. Lu baax loo ci def da koy fula ful ful ba kenn du am fu mu yem. Boo defee lu benn ñu ba fay la 10, waaye bu dee benn weer koor nag loo ci def lu baax des na ko fal 70 yoon bala lu ko ëpp. Kon nag bu dikkee nañuy góorgóorlu ci def ci lu nu man lu baax ak lu rafet. Seen ci tuubal sunu Borom bu baax, tuub bu dëggu, mboolem bàkkaar yi ñu amoon. Te fexe ba biir weeru koor duñ ci def benn lu niroog lu bakkan soxla, duñ ci def benn caaxaan. Jamono yépp lañ ko teree, waaye weeru koor moo ci raw nag. Kon nag bu agsee nañ góorgóorlu bu baax a baax ci sellal xol yi, sellal xel yi, te góorgóorlu ci jaamu Yàlla bu baax a baax, te fonk wax laa ilaaha illallah ci weeru koor, di ci sikar tudd Yàlla lu am solo la, ak di ci jégalu sa Borom lu baree bari, ak di ci ñaan sunu Borom foo toll mu dugal la àjjana, di ñaan sunu Borom mu musal la ci sawara. Loolu lépp bëggee na ko def ci weeru koor. Te fexe ba mboolem rëcc rëcc yi nga xam ne yàqu mooy yàqu koor, buñ ci ak ñu koy moytu. Fexe ba suñ cër yépp, lépp lu ñuy tere, suñ cër yi bañ koo laal fenn. Te bu weeru koor dikkee ñu fonk, nit ñi sax fonk nañ jàkka ak jumaa, waaye bu weeru koor dana ko fonk loolu ci njëlbéen, waaye bu mujj gee dañuy xaw a bàyyi seen loxo. Waaye bu weeru koor dikkee, lu waaye fonkoon jàkka ak julli mbooloo na nga ko yokk, lu waaye fonkoon julli ajuma na nga ko yokk, ndax ci la yiw yi ëppee, ci la yool yi ëppee. Bëgg nañ weeru koor lool bu agsee, lu waaye man ci dimbali nit ñi nga di ko def, mboole ñi amul dara, ñu ñàkk ñi ak ñu néew doole ñi, ba xam ne mënuñoo jug di wuti, di leen dimbale, di leen lere, yiw wu baree baree mi ngi ci. Ak say jege ñaale nga leen di jokk, di leen def loo mën ci dimbale leen ñoom itam. Weeru koor kenn waru ci naqar de. Am na ñoo xam ne buñ wooree dañuy mel ne dañuy bari mer, loo leen wax ñu mer, te fekk weeru koor da ngaa war a neex dara lool, di togg togg yu bari, waaye di dimbalee nit ñi amul lu ñu togg itam, lu ñuy ndogoo, muy foqaraa ak masaakin yi nga xam ne Yàlla def na amuñu kattan, ñooñu di leen dimbale ci weeru koor, yiw baree bari ci. Ak lépp lu baax loo xam ne lu rafet la, boo ko mënee ci weeru koor nga di ko def. Waaye lépp loo xam ne lu ñaaw la wala lu bon la, jamono yëpp lañ ko tere, waaye weeru koor la rawe na, ndax moom it ni nga xam ne noonu la ñuy fule, boo defee lu baax ci weeru koor, boo defee safaan bi noonu lañ koy fulee ci ay bàkkaar. Kon nag nañuy tuub bu baax, te fonk weer bu baax, te di ko waajal bu baax ci mboolem jàmm Yàlla yi.
Ci jàng Alxuraan, jàng xasida, di sikkar, di sabal, di julli ji wax ci jàkka yi, dem ci jumaa yi, dem ci naafile yi, yooyu yëpp ñu bañ koo woyofal. Te bu weer wi dikkee ñu fexe ba laabal suñu xol yi, génne ci iñaan ak mbañeel, di iñaane nit dara wala bañ nit wala ngay rëy, yooyu yëpp doo nga fexe bu weeru koor dikkee ñu tàqale ko moom. Ak xuj bu yëg sa bopp ak naafeq, yooyu yëpp ay jikko la yoo xam ne koor da ko war a dindi ci nit. Kon nag nañ fexe ba bu ko dikkee ba koor ñu laabal suñu bopp ci yooyu yëpp, bàyyi jëw, bàyyi rambaaj, bàyyi lekk riba, bàyyi njaaloo, bàyyi nekk ci ak neen lu amul njariñ ak xuloo. Yooyu yëpp nañ góorgóorlu balaa weeru koor bee tàmbali ñu génne ko suñu bakk suñu bopp. Wurta nekk ñun, waaye nag rawatina waxtu yi ñu toll ba balaa weeree ak si ñu génne ci. Képp koo xam ne sab xol set na, nga laabal ko ci yi ñu wax yëpp, nga war weeru koor ba mu egg, sa pay àjjana lay doon. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax te fonk ko, te lu man ci lu baax ñu ko ciy def, te lu nu li ñuy tere lépp ñu ko ciy moytu. Bala ñoo jeexal, xam ngeen ne fan yi xew-xew yi xam ci àdduna bari na ci tiit lool, muy feebar bi ñuy wax corona. Mu nekk ci àdduna bi, àdduna sépp, bari ay jeexay yu mu def ci nit ñi lool, ndax ñëpp ñii tëj na leen ba mu ñoo génn, ña daa liggéey mënatuñoo liggéey, kenn mënut a dem fenn. Loolu nag war nañ cee jàngat ñun ñi nga xam ne ay jullit leen bu baax a baax, donte nag war nañoo sant bu baax itam nag, ndax xew-xew bi li muy bari bari bari, li ci laal réew jullit yi bariwut, ndax ñiy wax ñëpp wax na ne feebar bi bu dee 90, bu dee 100, 90 yëpp Europe ak Amérique la nekk, 10 yees la ñëpp bokk, ci 10 yee ci des tam ci la Asie yëpp bokk. Li dal ci réew jullit yi bariwut Sénégal. Kon nag jullit yi naan sant bu baax. Xanaa li ci metti rek mooy bu demee ban ne dëkk bi gën ci gëddi dëkk yi muy Makkatal Mukarram, dañ leen a tëj, kenn mënu faa dugg, kenn mënut a génn. Ñu ngi ragal ne tey ren aj du am, naafila yéen daa def foofa ak taxawjaat yëpp du mel, ñi ngi ragal du am. Madinatul Munawwara noonu moom itam ñu tëj ko, kenn du fa dugg, kenn du fa génn. Baytul Muqaddas moom itam ñu tëj ko, kenn du fa dugg, kenn du fa génn. Ah, kon nag jullit yi war nañoo tiit nag ci delluwaat seen bopp, ca tuubaat bu baax a baax, te xam ne Yàlla kat moo waxoon ne zahara fasaadu fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi naas. Lii ñu dal suñu loxo génn ci. Kon nag nan tuubaat bu baax, fàttaliwaat suñu borom, delluwaat suñu bopp ci Yàlla. Ku ne xam nga sa bopp, nga jéem a tuub bàkkaar yi nga newoon, te bañ koo def loo xam ne événement la rek boo xam ne ku ne toog sa télé di commentaire ñi ci faatoog xew-xew bi rek, te bañ a tuub dellu sa borom. Loolu ab jullit waru ko def. Buñ tollee ci xat-xat yu mel nii, ñëpp dañoo war a delluwaat seen bopp, tuub, xam ne ñoo def lu nu warut, waaye sunu borom moom latiifun bi ibaadihi raufun rahim, ku am yërmande la, ku am ñeewante ci ñun la. Bu ñu tegee natt yu mel nii rek, xamal ne ñun ñii ñoo ko teg suñu bopp. Te li ñu ciy génne nag, ñu delluwaat suñu bopp suñu borom, tuubaat, xool yi nga xam ne mooy ndigalam yéen yi ñu nekk ca, yi mu tere woon can ko def ñu génn ca. Mboolem yi nga xam ne mooy waral musiba yi di wàcc xam nañ ko, ca moo feroon feesoon dell ci àdduna si, ñu génn ci ca delloo suñu bopp ci Yàlla. Ñu ngi soññ bu baax a baax tam nit ñi nga xam ne mën nañ ca am nañ, ñu dimbali ñu ñàkk ñi, ndax ku ne xam na ne fi mu ne ñi amoon dara sax lañ yoroon mi ngi bëgg a jeex, ndax koo xam ne am nga weer ak nangam boo xam ne yëngu tootoo, bu la Yàlla dimbali la nga yoroon sax dana jeex. Moom laa ñi nga xam ne naka jëkk dañ daa dimb, dañ daa moslu. Kon nag képp koo xam ne Yàlla dimbali na nga am kattan, am loo mën a dimbale nit ñi, na nga def ci loo mën ci dimbali, te xam ne loo ci def boo demee ëllëg da nga ko fekk, ndax Yàlla maa tuqaddimu min xayrin tajiduhu inda Allahi huwa xayran wa ahsana ajran. Yàlla wax na ci tagg ne mboolem ñuy joxe seen alal ci waxtu yu mel nii, allazina yunfiquuna amwaalahum billeyli wa nahaari sirran wa alaaniyatan fa lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun.
Wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yaatiya ahadakumul mawt. Moom itam loolu foofu la sunu borom yëpp la ci digle ñuy dimbalee. Man sa la si yuqridu llaaha qardan hasanan fa yudaa'ifahu lahu ad'aafan kasiira. Yëpp suñu borom day digle koo xam ne képp ko nangaa lebal sa borom, te leble suñu borom mooy fekk ki nga xam ne ñàkk na, mënut, rawatina ñi nga xam ne ay fuqara. Miskin sax moo tane. Miskin mooy ki nga xam ne moom mën naa dugal dem fu ne laaj boppam, waaye fuqara nag moo bari ci réew mi, daanaka ñëpp moom lan. Mooy ki nga xam ne amul lu dund bu ko dund bu atam. Am na ñoo xam ne mënuñoo dem ci nit ñi laaj. Ñi nga xam ne xamee na ñooñu rek di leen dimbale, yiwu rëy rëy mang ca. Nan xam ne ahmaalul barri wal ihsaani imayatun wa wiqaun wa xilaajun wa shifaun. Def lu baax jëme ko nit ñi dalay aar ba dara du agsi ci yow, dana la fegal lu bëggoon a ñëw itam, waaye loola daloon itam dana la ko faj, dana la saafara. Kon nag nañuy dimbalante bu baax a baax lu man. Yoon bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne giñ naa ne maa ngi giñ ci ñett ñii ne li ma leen ba wax nañ ko wattu baax. Maa naxasa maalu abdin min sadaqatin, sarxe du tax a ñàkk àll. Wala sulima abdun maslama fa sabara alayha ila saadahu llahu xissan. Nit duñ la tooñ mukk nga muñ ko muñ ko rafet, ndara bu tooñ googee yow tedd nga nga jëri ak ko kawe. Waaye wala fataha abdun baabu masala ila fataha allahu baabu maxfira. Wax na ne itam bu tub koy laaj ku képp koo xam ne ku laaj bu dikkee ku ubbi ko sa bunt, sunu borom nee na buntu njëggal dana la ko ubbil yow itam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Allahumma ya aalima al asraari, ya mujib ad-da'awaati, ya malika al mulk, ya Allah, ya rabbana, anta al mu'iitu bi kulli umurina wal alim bi kulli su'ina, faltuf bina min hawadisi zamani, wahfazna fi kulli makanin wa zaman, waqina al umuma wal ahshan, wajmah lana xayra hadha al yawm wa xayra ma fiha wa xayra ma adbara.